الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
وامسح عن الروح العنا.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokki jullit yi, bisub iite ngi nii, muy bisub tabaski. Sunu borom tabaraka wa taala moom yi nga xam ne moo man, moo ko def mu nekk màndargam lislaam, moo ko def mu nekk màndargam wéye ndigal santaane sunu borom tabaraka wa taala, màndarga muy fésal ak mbokkoo aku bennoo ci diggante ñi gëm Yàlla, nekk màndarga moo xam ne day wone laa biir gi nga xam ne lislaam laa na ko biir, ak yaatu dënn gi nga xam ne lislaam yaatu na ko dënn. Nekkit nag màndarga ci màggaay boo xam ne diine lislaam màgg na ko, ak bennoo goo xam ne jullit yi bennoo nañ ko ak fuñ mën di nekk ca penkook ca sowook fu mën a doon. Sunu borom tabaraka wa taala moo ne: wa li kulli ummatin jacalna mansakan liyadkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al an'am fa ilahukum ilahun waxid fa lahu aslimu wa bashir almuxbitin. Sunu borom nee na xeet wu masa yónni wu nekk ci ñoom ab yonent, wutal na leen xeetu jaamu Yàlla woo xam ne wuñ jagoo la, te fekk xeetu jaamu Yàlla woowee la ko tax a jóg mooy fàttali leen seen boroom ñi di ko tudd fu ñu toll, ak it fàttaliku lim leen wërsëgale ci am li ñu tudde bahimatul an'am, muy ak jur goo xam ne dañ koo sañ a jëfandikoo saa bu leen neexee ñu rey ko lekk ko. Loolu yi xéewal la goo xam ne war nañ caa sant sunu borom tabaraka wa taala. Waaye nag nee na ànd ak loolu lépp, yonent bu fi mas a jaar ak saw xeet, borom bi tabaraka wa taala wàcce ci ñoom loo xam ne tax nañu war di fàttaliku seen borom ak di ko tudd. Nee na ñoom ñëpp li ko waral mooy seen borom kenn rek la. Ñoom ñëpp kenn leen moom, kenn leen daan yónni, kenn leen daan jox sharia. Mu teg ca ne fa lahu aslimu, jébbalu leen ci Yàlla, fab leen seen bopp ak seeni mbir jox ko sunu borom tabaraka wa taala. Soo defee loolu, digal leen ne nañ jox seen bopp Yàlla ba àggal nag, wa bashiril muxbitiin, ya nga xam ne def nañ ko defin wu rafet, boole ko akuk toroxlu akuk woyeflu ak jaamu Yàlla ci kanam seen borom, ñooñu bégal leen ci àjjana bu ëllëgee. Mbokki jullit yi, bokk na ci li nga xam ne sax na ci kuy xalaat da nga ci teg sa bët, waaye sax na ci mboolem sharia yi mas a wàcc itam, moo di ne day bakkaar yu tasaaroo, ay bakkaar yu tasaaroo ci aw askan, ak ay mbon mbon ak mbewte fu ñu tasaaroo, loole day ci lii yàq jamono ci la bokk. Bokk na ci lii indi ay musiba, di indi ay fitna, di indi ay mbugal yuy jóge ci sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax sunu borom ne: wa ma asaabakum min musiba, wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Lépp lu leen dal ci musiba mu wàcc ci seen kaw fii ci dunduk àdduna gi, yéen a ko fàggul seen bopp ci seeni loxo. Wa yaafu an kathir, xam leen ne musiba yooyu ngeen di gis lu mu bari bari bari, yu ci bari sunu borom tabaraka wa taala jéggale na ko. Waaye bu doon li doomu aadama di def loolu la ko Yàlla fay, nam ko waxe mooy ma taraka ala dahriha min dabba, kon du bàyyi ci kaw suuf kenn, ñépp lay xëy alag leen benn yoon. Borom bi tabaraka wa taala nee na fa kullan axadna bi danbi, ñi fi jaaroon te bew Nekk ay yàqkat, doon ay moykati Yàlla. Nee na kenn ku ci nekk say bàkkaar am na luñ la mosal loo xam ne mbugal la, doonte Yàlla jéggale na lu bari. Nee na fa minhum man arsalna alayhim xaasiba, am na ñoo xam ne ay xeer laa leen sànni. Wa minhum man axadatu sayxa, am na moykati Yàlla yoo xam ne Yàlla malaaka la yebal mu yuuxu ci seen biir rek ñépp faatu. Fa minhum man xasafna bihi l ard, nee na am na ñoo xam ne na ma leen bugale dama ubbi suuf ñu tàbbi ci biir masuulaat. Wa minhum man agraqna, nee na am na ci ñoo xam ne dama leen a labal ci géej. Wa ma kaana allahu li yazlimahum, nee na ànd ak loolu lépp sunu borom tabaraka wa taala moom du tooñ kenn, walakin kaanu anfusahum yazlimuun, waaye ñoom kat ñoo tooñ seen bopp. Loolu day leer na nàññ ne kon jaam bi lu wàcc ci kawam ci lu koy metti ak lu mu mën a doon sooy ba mu delluwaat ci boppam. Société buñ demee ba mu yàgg ñu jaaxle, seeni mbir dara doxatul, nañ delluwaat ci seen borom, xool seen bopp, xool seen diggante ak seen borom. Adduna it buñ demee ba musiba wàcc ci seen kaw moo xam ne jaaxal na ñépp, lay saafara sa rek mooy nañ xool seen diggante ak seen borom. Loolu nag li tax mu doy waar mooy su aw nit bewee ci biir aw askan, ñu bàyyi leen ñu nekk ca loolee ñu nekk, musiba ma bu ñëwee dadul yem ci bopp boroom. Borom bi nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, na ngeen ragal fitna joo xam ne su dikkee, su musibaam ñëwee du yem ca ña ko def. Loolu ñu daan ay du yem ci bopp boroom, su dikkee ku ci yoonam nekkul dana ko dalaale. Ndax kat taxawaay ya ca war a am dafa war a am, ku war a wax daa war a wax, ku war a jëf war a jëf. Lu dul loola su ñëwee rek musiba ba day matale. Mbokki jullit yi, bokk na ci musiba yu mag yi ak fitna yi nga xam ne wàcc na ci doomu aadama tey, mooy fitna yi balaa bii nga xam ne moo wàcc di am mbas moo xam ne daanaka daj amul, daanaka sax daj na àdduna gépp, yàq lu bare bare bari ci loo xam ne activité yi doomu aadama la. Géej gi taxaw na, jéeri ji taxaw na, jaww ji taxaw na, yàq na lu bare bari ci activité yoo xam ne nit ñi dañ ko doon def, mu jëm ci diine, wala mu jëm ci wàllu askan wi muy social, wala mu jëm ci wàllu koom-koom, wala sax mu jëm ci culture, wala mu jëm ci politique, wala sax mu jëm ci xam-xam ak njàng. Yooyu yépp lenn lu ci nekk lompoñ na ci sababus lu Yàlla yabal loo xam ne lu xeebu la, ndax kenn mënu koo teg bët, waaye ay jëfam day jëf yu rëy la. Ay jëfam jëf yu rëy la yoo xam ne histoire nettaliwut lu mas a jaar ci àdduna loo xam ne toll na nii. Ndax la ñu tudd tuufaan ci jamonoy Nuux alayhi salaam, nga xam ne géej ga dafa ñëw labal ña weddi woon Nuux, fa ab wooteem yemoon rek fa la yëf ya yem, waaye ña ko yëgul woon ñooña seen yoon nekku ci. Lii nag bàyyiwul kenn. Mbir mi nag li muy rëy rëy ak li muy jéggi jéggi dayo ak lim gàllankoor li muy bari bari, jullit bi moom lu ko gaar lu nekk daa war a xam ne sunu borom tabaraka wa taala mooy almahmudu ala kulli xaal, mooy koo xam ne lu mu def lu ne ak cant la ci yeyoo. Moo tax am na leçon yu baree bari yoo xam ne war nañ koo jëlee ci mbas mi nga xam ne moo wàcc ci kaw doomu aadama yi. Ba ci jëkk mooy doomu aadama day war naa xam ne kàttanuk sunu borom tabaraka wa taala moom rek mooy kàttan. Waaye doomu aadama wala mbindeef ak mum mën a doon ku néew doole la, ku ñàkk solo la, ku woyof ay mbir la, donte léeg-léeg boppam yóbbee ko ba mu dem ba defe ne dara la, waaye rek bu seetloo tuuti rek dox dox sunu borom tabaraka wa taala won ko bind boo xam ne ca lay jóge, xamee ne moom mi kat ndeke du dara. Kon kàttanuk sunu borom tabaraka wa taala feeñ na ci lii, ndax su fekkee ne mbindeefam moo xam ne nun mënuñu koo teg bët nun doomu aadama, te jàpp ma ne jinne yi it mën nañ koo teg bët, moo jekki-jekki lompañal mboolem lu nekkoon ci kaw suuf di yëngatu, ma kon naka kàttanuk sunu borom tabaraka wa taala su fekkee mbindeef moom yi moo man loolu. Ñaareel ba moo di bokk na ci liñ ci war a xamee Moo di jiitu goo xam ne lislaam jiitu na ko civilisation yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam jàngale woon ci mbas ba léegi kenn mën a gut a indi lu ko weesu, kenn mën a gut a indi lu ko weesu. Muy fépp foo xam ne dégg ngeen ko, bu leen fa dugg, ku fa nekkoon it bul fa jóg. Lii ñaari baat yu gàtt la yoo xam ne day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy yonent bi, mooy ki Yàlla yónni. Ndax kat loolu su ko nit ñi jëfee, yëf yi foofa lay yem. Su fekkoon ne dëkk ba mu tàmbalee woon kenn jóge fa woon dem fenn, kenn jógewul fenn nitam dikk fa, dëkk boobee ca lay yem. Moo xam dañuy wér, moo xam dañuy faatu ba jeex, waaye moom du tasaaroo ni mu tasaaroo ci àdduna. Ñetteel ba moo di wér-gi yaram ak ni mu amee solo ci dundu doomu aadama ci léppam. Ndax wér-gi yaram bu dikkee day jeexital ci lépp. Ni nga xamee ne nit ki ci biir këram su wéradee mënatu la liggéeyi, mënatu la jàngi, léeg-léeg duutu mën a sax jaamu Yàlla, noonu la amee solo itam ci ab société. Kenn ku nekk gis na ne problème bi dal ci kaw àdduna tey problème mu santé la, waaye ngàllankoor na dund gépp. Activité yi diine yi kenn mënatu koo defee na nga ko doon defe. Ña doon politique mënatu ñoo def nañ doon def, tukki ya arrêté nañ ko, économie bi ma ngay dellu gannaaw, wàllu amut lenn loo xam ne nam doon doxe noonu lay doxe tey. Te problème bi ko indi problème sanitaire la, maanaam wér-gi-yaram moo waral loolu. Kon loolu doomu aadama ji bu delloo ci jàmmam ba nekk ci wér-gi-yaramam, war naa xam xéewal gi ko sunu borom tabaraka wa taala defal. Ndax lenn lu nekk ngir ñi mën koo xam dëgg-dëgg jox ko ab dayoom, mooy da ngay gis safaan ba. Su nit ñi dee wér di wéy rek kenn du yëg ne dara xew na, waaye buñ demee bañ yëgal leen ne problème ñëw na boo xam ne wàllu wér-gi-yaram la, gàllankoor na seenu dund ak seeni yëngatoog seen lépp, da ngeen yëg ne xéewal ngi goo xam ne bis bu fi mbas ma jógee da ngeen yëg li leen seen borom tabaraka wa taala defal. Bokk na ci yooya moo di doyadi gi nga xam ne àdduna doyadi na ko, ak dee ci boppam ni mu jegee doomu aadama. Kenn xamul tey ci àdduna ñaata nit ñoo dee ci mbas mi nga xam ne dafa ñëw. Lim faagaagal bari na lool, xëy na noo ngi sant Yàlla ci sunuy réew bari ga jéggeegul daya, donte benn bakkan bu faatu rek lu rëy rëy la, benn bakkan bu faatu lu rëy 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 la. Waaye nag boo ko xoolee xool yeneen réew yi nga xam ne lim yu mag la ñuy tudd, kon da nga yëg ne doomu aadama moom dee jege na ko lool. Te it aju gi ci àdduna warta tax doomu aadama ji di dox ba mu yàgg mu fàtte ne dee mi ngi ci kanamam. Bokk na ci liñ ci war a jariñoo moo di wattandiku di ñuy wax rumeur, mooy dégg rek wax, dégg ne tell rek ne damm na, di tasaare xabaar bu wér ak bu wérut ak nit ki léegi dem na sax ba day njort lim njort mu daal di koy soppi ab xabaar di ko tasaare. Loola nag bu fekkee doomu aadama yi dem nañ ba àgg foofa, moom mi ko tasaare day tasaaroo ba mujj mu gëm ko sax far, mel ne moom mi ko sosoon day mujj mel ne lim sosoon faf dëgg la. Loola nag bu amee ci aw askan, loola jéggi na dayoo, te nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp. Kenn ku nekk xam na ne mbas mi lu nekk déggees na ko ci, lu ne déggees na ko ci. Ay nit taxaw nañ di ko weddi carrément ne amut, am ay nit ñuy taxaw ne sunu dëkk du fa dugg, am nit ñuy wax ne nangam, di wax ne nangam, yooyu yépp ak di tasaare yoo xam ne di ko ci yokk yoo xam ne jotiwul ak moom dara, ak i waxiin yoo xam ne ku ko dégg ku nekk da nga xam ne lii du tegul ci yoon. Bokk na ci yiñ ci war a jàngate mooy dundalaat valeur yi nga xam ne moom la lislaam santaane jullit yi dund ko, muy dimbalante. Kenn ku ne xam na ne bi mu ñëwee muy mbas mi sonal na ay doomu aadama lool, waaye nag am na ay taxawaay yu rafet yoo xam ne gisees na ko ci diggante jullit yi ci seen biir, ci ay nit ñoo xam ne jàppale nañ seen mbokki jullit, dimbali leen ci anam yu bare bari, donte mbir mi rëy na rëy goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala rek moo ko mën a saafara, saafara gu jeex. Bokk na ci yiñ ci mën a jàngate moo di ne aada yu bari yoo xam ne tàmm nañ ko, Dan koo miin, waaye lu mën a soppiku la te lu war a soppiku la itam. Bu dee ci wàllu diine, bari na yu bare bari yoo xam ne noo ko dugal ci diine, waaye aada la, aaday diine la. Aaday diine nag bu ñu ko waxee mooy biddaa yoo xam ne noo ko ci defal suñu bopp. Mbas mi wan na ne yooyu yëpp mënees na ko bàyyi, ndax toog nañ ab diir boo xam ne 4 weer a ngi nii te liñ jokkoon ci diine ji lépp bàyyi ko ci, kenn déggatu ko fenn. Xëy na tur yaa ngi fi, waaye dajaloo di ko def moom dañ na, wala boog wàññiku na bu baax a baax. Jaxasoo geeg xew yi ak yàq ga fa doon am, yooyu yépp aju na ci diggante bi. Jéggi dayo geeg saafuwante geeg joxante loxo ba góor ak jigéen sax di joxante loxo, loolu lépp dakk na ci ab diggante. Kon nag ñu yëg ne mën naa dañ. Ñi doon dox di wax ne nit ki muur kanamam loolu menace la ci sécurité, kon jigéen ñi seen kanam yi ñuy muur jaaduwul, ñooña dem nañ ba ñoom góor ña ko doon wax faf dañuy muur seeni kanam. Kon lépp mën a soppiku, lépp loo xam ne doomu aadama bëgg na ko soppi. Kon mbas mi jàngal nanu ne ah, yéen kat da ngeen war a soppiku, seet yi yenuwul maanaa yépp ngeen teg ko fële, yi dëgër te bokk ci diine ji te bokk ci dund gi te munta ñàkk, yooye ngeen jàpp ca te di ko dund. Kon bokk na ci leçon yim ni jox mooy soppiku mën naa am. Bokk na ci yiñ ci war a jàngate muy état yi, gouvernement yi war nañoo jox itte li munta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Li munta ñàkk ci dunduk doomu aadama, li munta ñàkk ci dundu doomu aadama la ci jiitu wér-gi-yaram. War nañ koo jox itte ju mag, saytu ko ba mu tegu ci yoon woo xam ne réew mu nekk lañ la leen di dal ci ay feebar, am nañ ay barab yu koy faj, am boroomi xam-xam yu koy faj, am ay moyens yu koy faj. Loolu yi ab liggéey la boo xam ne li fekk am réew defu ko ba mën a toog ci réewam di faju bay recevoir ñeneen sax ñuy jóge bitim réew, li fekk am réew àggut foofa defaguñ la leen war. Bokk na ca loola ab dund. Ab dund nit ki ngir mu nekk ci sécurité moo koy liggéeyal boppam. Kon jaadu na mbay mii nga xam ne Yàlla daf noo jox suuf, jox ñum ndox mu dul jeex, dex yi wër ñu fu nekk, am waxtu woo xam ne bu jotee ma ngay taw. Suuf si foo gas, am na réew yoo xam ne ngir ñu am ab teen 200 mètre la ñuy gas jëm kaw. Yow fii da ngay gas 20 mètre wala lu ko yées àgg ci ndox mu neex. Kon nun amunu lay ci kanam sunu askan su fekkee dañuy bay 3 weer toog di xaar 9 weer ngir war a dem di bayiwaat. Mbay mi daa war a continuer noor ak nawet, nit ñi am luñ dunde ba dootuñ jéggi dara. Ba frontière yi su tëjoon 10 atit, avion naawul, gaal dawul, fanu toog danañ fa nekk am loo xam ne lu ñuy dunde la. Njàng ci yi munta ñàkk la. Jaadu na jumtuwaay yu xarale yi nga xam ne moo am tey ñu jublu ko tàggat ci nit ñi, muy jàngalekat yi ak ñee ñuy jàngal, bokku dara dikkoon ba dox sa diggante mënoo seqi sa jéego dem ca jàngukaay ba it, ñu am xarala la lay jàngal nga mën a toog ci sa biir kër mu fekk la fa di la fa jàngal, ndax jumtuwaayu xarala yi àgg na foofu. Te am na réew yoo xam ne foofa daanaka li ëpp ci seenum njàng tey loolee noonu la ñuy jànge. Man xam na ay université yoo xam ne seeni étudiant tey ay nangami téeméeri junni ngay wax, ëpp nañ 100 000 ci ay étudiants yoo xam ne kenn génnewut sam réew di dem di jàngi, fa nga toog ci sa kër foofa lañ nekk di la jàngal, te ci meneenum réew sax la ñuy nekk foofu. Kon loolu xarala yooyu jaadu na jox ko yitte.
Li ñu njëkk a tudd ci ay melokaanam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nga xàmmee ko mooy ne nekkul woon njool xodd, maanaam njoole lool ba nga xamante ne buñ koy melal dañ naan ku njool, waaye itam gàtt ju woon tuguj, gàtt du woon tuguj ba nga xamante ne itam mënees na koo xàmmee ne mooy ku gàtt kële, déedéet. Kon digg bi nit la nekkoon.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Mbokki jullit yi, buñ xoolee yooyu jaadu yooyu jàll yépp te jóge ci mbas mi, du ñàkk nu dénkante ndénkaan yoo xam ne ba ca jëkk mooy nañ feddliwaat ngëm Yàlla yi.
Nanu feddliwaat sun ngëm Yàlla, xam ne lépp loo xam ne mi ngi am fii ci kaw suuf ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala ak coobareem ci la amee. Feebar ak lum metti metti ak lum tar tar du caagi ni mooy yor ndigalul boppam. Daa am ku naan ko ay ca mu jóg, bu ne koo taxawal mu taxaw. Kooku mooy sunu borom tabaraka wa taala. Kon nañ dellu ci moom te tuubal ko te yaakaar ko. Tuub gu baree bari goo xam ne dañ koy saxoo tam dëggu, boole ko listixfaar, di jéggalu sunu borom tabaraka wa taala, dellu ci moom, wattandiku mooy Yàlla yi. Balaa du wàcc mukk te fekk du mooy Yàlla moo ko lal, diisu ko yëkkati mukk te du fekk tuub moo ko yëkkati. Saa boo gisee balaa xamal ne mooy Yàlla ñëw na, saa boo gisee balaa jóg fa xamal ne tuub dellu ci Yàlla moo dikk, moo tax ñu jóg fa, ndax ñoom ñaar duñ daje. Bokk na ca ndénkaan yi mooy nañ saxoo di tudd Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye taqoo ak azkaar yi ak ñaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo joxe, ni jullit bi na taqoo ak loolu suba ak ngoon. Saa bu jullit bi jullee jullit suba ba noppi jublu ca loola, su jullee jullit tàkkusaan digganteem ak timis yaatu na, fu mu fa tooge def zikkër yooyu yi nga xam ne moom lañ ko sant mu war koo def ngoon. Loolu yi jullit bi na taqoog moom tey muslu ci lépp loo xam ne xeetu mbas la ak xeetu wopp. Bokk na ca dénkaan yooyu wattandiku bakkaar yu mag yi ak lépp lu koy indi. Bakkaar yu mag yi ak lépp lu koy indi. Bokkaale moo nekk ca bopp bakkaar yu mag yooyee. Bokk na ca wattandiku, gannaaw bu ñu wattandiku bokkaale, wattandiku xëram ak njabar tasaaroo na ci askan wi lool, te bokk na ci yi indi merum sunu borom tabaraka wa taala, ndax moo ko xaraamal wax ne kéefër la. Bidaa ak sos ci diine Yàlla ji lu ca bokkul nañ ko wattandiku, ci li indi merum Yàlla ci la bokk. Tooñ ak nu mu mën a toll, moo xam tooñ ci alal la, wala tooñ ci bakkan, wala tooñ ci derub nit, ak xeetu tooñ wu mën a doon, ak mbewte, nañ ko wattandiku. Nañ wattandiku jalgati xaqi doomu aadama. Am na doomu aadama yu néew doole yu ne ci biir askan wi, buñ xëyee di daan seen doole ci kanam ñoo xam ne gënuñu leen ci dara, waaye Yàlla moo leen jox lum joxul ñii, ñu nekk ci seen suuf di sonn, nañ leen jox seeni xaq ba mat sëkk te bañ leen lekkal dara ci seeni xaq. Jëflente yii nit ñi jëflente ci riba nañ ko wattandiku, day indi merum Yàlla. Ger muy corruption dafay indi merum sunu borom tabaraka wa taala, nañ ko wattandiku. Càcc ak njaaloo ak li kenn mënta tudd muy ñaari tur yi, fépp fu mu tasaaroo sooy ba ngay seentu musiba, nañ ko wattandiku, day indi merum sunu borom tabaraka wa taala. Naxante ci wàllu njënd ak njaay, jeng ci ab atte, bañ a teg mbir yi ci yoon, ku am doole wala mu am daraja wala mu am alal faaw mooy am dëgg, loolu foo ko gis fu nekk xamal ne merum sunu borom tabaraka wa taala soriwu fa. Nañ wattandiku jëw, wattandiku rambaaj, wattandiku lépp loo xam ne dafay indi luy yàq diggante nit ak nit. Bokk na ci ñi dénkante mooy góorgóorlu ci yii nga xam ne ñiy liggéey ci wàllu santé dañ koo santaane, ñu fonk ko, wàññi jaxasoo bi, place yi ñu munta bañ a nekk suñ fa nekkee ñu sore, masque yiñ joxe ñu di ko takk su fekkee ne jege nan ak kenn, ñu jëfandikoo yu mel noonu. Ndax kat mbas mi kat nit ñi ñoom ñoo soppiku, waaye moom de soppikuwut, ni mu fi nekkee woon rek la fi nekkee, te it daa fa mel ni sax day yokk. Kon nag loolu yi nañ ko bàyyi xel. Bokk na ci yi ñuy dénkante mooy jullit yi nañ jéem a dox gën a góorgóorlu jëm ci ak bennoo, nañ jéem a góorgóorlu jëm ci ak bennoo aku jege. Ndax mëne su ta wax ne kuréel yépp mën nañoo xëy xëy nekk benn kuréelu diine, waaye nag am na yoo xam ne ñoo ko bokkale, war nañ cee mën a dimbalante. Defe naa ne ab jullit ak kuréel boo mën a nekk bu nekk, buñ la lee lii téereb Yàlla la te lii la wax, lii sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te lii la wax, defe naa ne loolee ak kuréel boo mën a nekk bu dee diine lislaam lay tuddoo, da nga mën a dégg wax joojee Te su fekkee wax ju dëggu la, da nga ko war a mën a topp. Nañ góorgóorlu xool jiital intérêt public. Lépp loo xam ne gis nañ ne mbooloo mi lay jariñ, nañ fexe ba teg ko ci kanam, door caa teg loo xam ne intérêt buy dellu sa kër la, muy intérêt personnel. Mbokki jullit yi, jaadu na ñépp dimbalante ak seeni njiit, moo xam njiit yi ay imaam lañ, moo xam ay boroomi kër lañ, moo xam ay boroomi réew lañ, dimbalanteeg ñoom ba ci tomb yii ñu wax yépp mënees koo def. Ndax kat kenn dong mënu ko, dub état, dub gouvernement, du lenn lu dul nit ñi ñoo ci ànd. Su état jógee di seqi ab jéego jëm ci loo xam ne lu am njariñ la ci aw askan, askanoo bañ a taxaw ci kanamam ne ko lii du fi am. Adduna bépp nga xam ne da nga fay dem gis mu lijjantiku, seeni mbir organisé wu, tegu ci aw yoon. Bu dee set mu set, bu dee luñ organisé mu organisé wu, bu dee discipline mu am. Bu leen yaakaar ne du nit ñi ñoo ca ànd ak état ba ngir mu am. Waaye kat su fekkee su état jógee ne fii aw yoon la, waree su fee teg ay bagage, ñëpp ànd ne ko loola duñ ko nangu ndax lii la ñuy daane suñ doole. Buñ nee bale leen ba mu set, defar leen ba mu kii, nga def ko ba noppi sotti ko ci sa buntu kër, keneen sotti ci buntu këram, mbedd ma mel noona, loolee doonut liggéey boo xam ne bu am njariñ la. Te it aw askan ci jëmmi boppam, rawatina ay jullit, dañoo war a weesu sax yi nga xam ne dafa am njariñ, ay nit di ñëw naan leen def leen nangam wala def leen nangam, waaye ñoom ñoo war a gën a xamal seen bopp ne lii daf leen a war, su leen ko kenn waxul woon it dañ ko war a def. Allahuma ya farij alham wa ya kaashif algham wa munazzil addaai waddawaa wa mujib almankubin almuttarin, irfa an ibadika hada alwaba wadfa anhum hada albala wa adhib anhum alcanaa walshaqaa wa anzil alshifaa waddawaa wala tuaaxidna bima facala alsufahaa. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abrar. Allahumma aghithna, allahumma aghithna, allahumma aghithna ya dhal jalali wal ikram. Mbokki jullit yi, su fekkee ne bisu iid dafa daje ak bisu ajjuma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne danga teewe jullik iid ga, jullik ajjuma ja am nga ca tànn léegi, maanaam nekkatul ci yow farata ju jamp. Bu la neexee nga dem julli ji ajjuma, bu la neexee it nga julli tisbaar, bu la neexee nga julli ajjuma, bu la neexee nga julli tisbaar, waaye faaw nga julli dara nag. Jumaaye it fañ daan jullee ajjuma dees na fa jullee ajjuma. Sopp nañ nag bañ koo guddal nañ ko daan guddale, def ko ay xutba yoo xam ne yu gàtt la, julli goo xam ne julli gu gàtt la, nit ña daal di yeewi ku dem. Leneen la ca des mooy ñu xam ne rendi ki julli ba àggal, rendi ga mi ngi tënku ca julli ga, waaye tënkuwul ci rendik imaam ja ni ko ñu bari di jorte. Imaam ja moo xam rendi na wala rendiwul, wala fa muy rendee jege na wala sori na, ginnaaw julli ga daal xas nañ sëlmal julli, xutba ba jeex na, ku rendi ku nekk foofu mooy waxtu tabaski ma. Kon nag li ñu bari defee ne imaam daa war a rendi ba noppi nit ñi door a sañ a rendi, ba tax imaam di gàddum xaram di ko indaale di rendi ngir nit ñi xam ne rendi na ndax ñu sañ a rendi, loolu yi nit ñi ñoo koy defal seen bopp, waaye bokkut ak li sharia santaane. Sharia lim santaane mooy su julli gi xasee jeex, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne teewee na sunu julli ba julli ga jeex nga rendi, am nga am tabaski. Koo xam ne da ngaa rendi te julleegul nag, nee na am nga aw yàpp, am nga aw yàpp, waaye amoo am tabaski. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, wa kullu aamin wa antum bi xeyr. Ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu def ko feet goo xam ne feetu jàmm la, nii mu boolee nit ñi ci àdduna bépp bañ bokk di ko def ci benn bis, mu boole xol yi tàppe ko ba nit ñi mën a nekk benn ci seen lépp, mën a dimbalante. Su boobaa ñu am doole, te suñ ko defee borom bi tabaraka wa taala dana leen defal tawfiq ci seen lépp.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.